Nangu nga ne da ngaa juum.
Bu baax sax, damaa jum bu baax, di sant suñu coach nag, moo coach moom.
Moom.
Waaw, moo
Non, moo dina ci ñëw après. Kooku sama frère la, sama waay la.
Waaw, moo coach tamit.
Mais daal nangu nga ne jour boobu da ngaa juum.
Bu baax sax, conseil na moom lu bëri teel teel teel, mais xam nga rek. Instant boobu
Arbitre sifflé. Arbitre sifflé, nga indi leneen.
arbitre sifflé Mënatuma téye sama bopp.
Nga indi leneen.
Changé leneen kañ.
Arbitre sifflé, respecté woo Diomaye.
Non, respecté wu ma ko, xaw ma ko woon tamit aussi tamit boole xaw ma ko woon.
Ok.
Waaw.
Pour la première fois ñu ne ah, Eumeu Junior daanu na.
Ah, daanu na, daanu na, kon nu gars yi daanoo bu rek daanoo ànd.
Ok, daan ak daanu ñu ànd.
Waaw, bu dee daanoo.
Mais Examen de passage bi nga raté ko, n'est-ce pas?
Ma raté ko, waaw, dama ko raté.
Nga ñëw war a rectifier waat tir bi. Ñu war a relancer wu parce que déjà bu fekkoon te ni da nga ñëw foofu génn, du ñu wax relancement, dañ naan ascension, sa waay mi ngi yéeg, mi ngi yéeg, mais da nga yéeg yéeg yéeg, mu freiné la. Léegi nga ñëw war a relancer wu.
Waaw.
Nga jëlaat kan?
Ma jëlaat Omar Fall numéro 2.
Omar Fall numéro 2 bu école de Balla Gaye.
École de Balla Gaye.
Est-ce que xam nga Omar Fall numéro 2?
Omar Fall nii nii rek, xamu naa ko nii nii rek.
Ok, man xam naa ko bu baax.
Nii nii rek man laa ko.
Non, man dama ko xam, dafa mbapat sama kanam Géejawaay, daan ay ndaanaan sama kanam.
Champion loolu moom, champion dégg naa ko, champion la, mbër la. Champion la, mbër la te. Ni nga bëri na ay combat yu bëri.
Ay combat choc.
Waaw. Dégg naa loolu si moom daal.
Léegi combat de relancement bi, après bi Eumeu Junior échoué première défaite am, sa combat de relancement nga jël kii di Omar Fall numéro 2 bu école de Balla Gaye. Finalement résultat bi?
Daan, maa ko daan, waaw.
Nga daan Omar Fall numéro 2.
Waaw, maa ko daan boobu, maa ko daan.
Ok. Eumeu Junior signé 5 combats dans l'arène.
Cinq combats, waaw.
Def 4 victoires.
Quatre victoires, benn
benn défaite. Ren saison bi ubbi le 15 mars 2020, jour combat Sokh Gamou Gueye, nga waroon a bëre ak Canta bu Yoff.
Waaw. Jour boobu noonu pare nañ lépp. Bu fekkee ni nga entraînement nañ, ñaanlu nañ. Pare nañ daal lépp, suñu lépp. Waaw, jour boobu pare woon nañ lépp moom ba jour bi bañ ne suba la. Après si lañ wax combat amatul.
Ok, léegi déjà nan nga accueillir nouvelle boobu? Déjà le simple fait que nit ki entraîné, préparé physiquement combat bi, préparé ko mystiquement, financièrement, nga dugal li nga war a dugal lépp, ñëw bañ ne suba la combat bi, ñu wala téléphone ne la combat bi reporté nañ ko. Déjà nouvelle boobu nan nga ko accueillir déjà?
Naqari na ma trop, am naa lu ma kii perte trop, mais sant Yàlla la.
Da nga ci sant Yàlla.
Sant Yàlla nañ ko bu baax, waaw.
Waaw, puisque tamit li waral ñu reporté combat bi, cas de force majeure la. Parce que sécurité nationale moom moo tax ñu ne instant bi rassemblement waratul am. Gis nga confinement bi instant bi.
Waaw.
Mooy loolu, lépp lépp arrêté à cause du coronavirus.
Dëgg la, dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Feebar moom instant moom lépp la téye, lépp. Téye na bëre bi, làmb ji, football bi, lépp la téye instant, sport bi lépp.
Tout.
Waaw, bàyyiwul dara moom feebar bi moom.
D'une manière générale lépp arrêté.
Lépp la téye, àdduna bi la téye instant bi nii.
Ok, ñaan Yàlla rek mu jóge fi ak jàmm.
Di ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm.
Waaw, léegi déjà sa combat yaak Canta ba tey moom mi ngi actualité parce que Waaw, affaire yi bu fi jógee xam naa ni dañuy reprogrammer combat bi.
Waaw. Waaw.
N'est-ce pas? Nga bëree cinq combats dans l'arène.
Waaw.
Signé quatre victoires, benn défaite. Gaa sa combat yaak Canta bu Yoff mi ngi actualité ba léegi. Mais est-ce que mën nga ma jox say potentiel adversaire, yow ñi nga jàpp ne instant bi ñi nga war a mën a bëreel? Parce que sànq dama laaj sa diggante ak kii la moo tax nga jël ko, sa diggante ak waa ji nu mu tuddati?
Clinton.
Clinton.
Waaw, Clinton.
Nga ne ma yow instant boobu maanaam yow lijjanti woo Clinton. Mais instant bi may wax ak yow, Eumeu Junior ñan la teg ba ñan la war a mën a bëreel?
Instant bi nii ñoom kii moom kii nu ñu koy waxee sax. Jàpp la Garga Mbossé numéro 2 fii.
Garga Mbossé numéro 2 ma.
Genre ñooñu.
Garga 2 bu Dóor Dóoraat.
Waaw, Garga 2.
Instant bi yow ñooñu nga teg bët.
Ñooñu noonu.
Est-ce que boo fa duggee dina la ji?
Bañ a ko jig, damay jikka ñooñu. Ay mag lañ.
Est-ce que bagage bi, maanaam techniquement, physiquement, maanaam kattan gi mën a bëre ak ñooñu, est-ce que mi ngi ci Eumeu? Est-ce que technique bi mën a bëre ak ñooñu mi ngi ci Eumeu?
Excaf laa neex man, Excaf laa neex di entraîné si jàll.
Maa ngi lay gis, maa ngi gis benn photo yaa sa turandoo ngeen taxaw comme ça def nii.
Waaw.
Kon yaa ngeeg ce qu'il faut pour affronter ñooñu.
Waaw.
Waaw, léegi da nga may limal.
Maa ngi si bu baax sax.
Léegi xoolal, xoolal, maa ngi yow ñoo toog quoi. Da nga may limal quelques adversaires, limal ma deux, trois ba quatre adversaires, ne ma ah, bés bu ma jógee ci combat bi, diw ak diw ak diw ak diw ak diw fa laay dugg. Léegi limal ma quatre adversaires.
Quatre adversaires yi ci.
Boo ñemee rek, boo ñemee rek limal, boo ñemewul nag garaawul quoi, ñu bàyyi coow jibul. Man sama cool boy nga, mais boo ñemee rek citeel ne ma diw ak diw ak diw nañ jël avance.
Kéwal gi. Kéwal.
Kéwal ba.
Kéwal.
Kéwal bu Bawal.
Waaw, bu Bawal mel ni.
Yow ku tegoon avance kéwal nga jël ko?
Nii nii sax so déggaloo nii nii laa soo ma ko tegaloon ma jël.
Non, kéwal bu Bawal ngay wax, kéwal bu écurie Bawal.
Moom waaw. Kéwal mel ni.
Kéwal bi bi bëree ak Sunjata keroog.
Waaw, moom.
Ku tegoon avance am nga jël ko?
Yàgg na.
Ok.
Waaw.
Ak kan? Ma déew ma la de, yow yaay Yaay booy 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 dalal.
Doomu dàngu, doomu dàngu, doomu dàngu tamit. Déggoo la waa ñooñu noonu.
Non non non, dalal, xolal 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 xolal, jëlal lu yem. Yaa ngi may dégg? Xool bu baax fi ngay teg say tànk, mais ay doomu dàngu, mais booy, xam nga koy doomu dàngu?
Xam naa ko bu baax, doomu dàngu.
Waaw.
Xam naa ko bu baax.
Kon daal instant yow ñooñu nga teg sa bët.
Ñooñu noonu, waaw.
Kon yow instant bi yaa ngi aspiré un jour arbitre sifflé génn sa diggante ak doomu dàngu.
Barki Yàlla, bu baax sax, bu baax.
Kon foofu nga jëm.
Foofu laa jëm après su ma paree si ñii.
Soo jógee ci combat bi sa diggante ak Canta.
Waaw, si ñooñu laa jëm.
Ñi nga ma limal nii ay doomu dàngu, kéwal, Garga 2.
Aha, si ñooñu laa bëgg a jëm.
Kon Eumeu Junior foofu la teg bëtam.
Foofu noonu waaw, instant laa teg sama bët.
Ok, d'accord, on passe. Ah, sa diggante ak Canta bu Yoff, déjà instant bi moom bu fekkuloon mu demee nu mu demee, mën naa ne combat bi résultat bi féete na boor. Mais yow su ma la déggee, non, voilà.
Jeex na bu daan naa ko bu yàgg boobu. Daan naa ko bu yàgg boobu, kon fekk na jeex na.
Voilà. Kon yow su ma la déggee da nga jàpp ne Canta da ngay ñëw rek faxas ko jàll.
Buntu la Canta, buntu la, dama koy ñëw rek. Dañ koy tijji rek dem.
En porte la, da ngay ñëw ubbi rek avancé.
Waaw, loolu kese la.
Mais booy, ni ngay waxee c'est très facile.
Waaw.
Non mais yow da ngay entraîner, Canta di entraîner.
Bokkuñ maa moom, bokkuñ li ñuy entraîné, li ñuy entraîné bokkul.
C'est pas la même chose.
Non non, bokkul.
Xam sa cosaan la ak écurie Yoff.
Waaw, bokkul, xam nga xam ne ça.
Mais waaw, mais d'accord, mais xam sa cosaan bañ jëlee premier territoire national bi, ça remonte à 3 ans xaw ma 4 ans, mais Yoff daaw ñoom ñoo jël premier.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Écurie ñoom Canta daaw ñoom ñoo jël premier.
Dëgg la, dégg naa loolu, ñoo jël première.
Voilà.
Waaw.
Kon déjà yow bu fekkente ni fii am na encadrement bu baax wala am nga ay partenaires yu baax, mais Canta fee mu nekk ay naanaan ñoo fa nekk.
Fii nii moom. Ku si mel ni moo kës léppi jandi gaa yooyu noonu, ñoom soq gaa yooyu noonu zoro.
Xam naa ko. Aha aha. D'accord. Yow sa entourage mën nga ma limal ne ma ay ñoom Jet li ñoo fi nekk, ñoom Sokh ñu ngi fi, ñoom On le Fou yaa ngi may dégg, ñoom Zoro ñu ngi fi, ainsi de suite. Mais kee ay ñoom Malick Niang ñoo fa nekk, ñoom Modja ñoo fa nekk.
Malick Niang, Malick Niang, Malick Niang.
Malick Niang moo jàppale booy ñoom Canta, Malick Niang moo leen taxaw toujours.
Malick Niang jeexal na de, est-ce que gisati nga ko yow?
Yaa sa jox Malick Niang jeexal.
Malick Niang jeexal na tàkk. 5 ans ngi bëri, xaw ma 4 ans.
Kon daal instant bi nee nga Canta da ngay ñëw faxas ko jàll.
Buntu la, buntu la, dama koy ñëw rek tijji dem.
Bu ma demee Yoff seeti ko dinaa ko ne hey, Eumeu Junior nee na da lay faxas jàll.
Fokas laa koy def nii, pousse ko na le dem.
Yaa wax loolu.
Maa la wax lii.
On avance. Léegi côté potentiel adversaire am na ñoo ma limal, mais man moom bu ma gisee ak Zoro dinaa ko ne yow booy Eumeu ñi muy lim, non non na xaar ba ci kanam quoi, na jëlagum ay catégorie lese yi, na booy jëlagum lese yi.
Pourquoi? Ñan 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 ak ñan lesee ñooy ñan ak ñan?
Waaw, mais am na fi, non mais lese yi ñu ngi fi.
Ñan ak ñan, limal ma benn ma.
Man mais mën naa la jox, mais instant yi man soo ma waxoon sa combat yaak Tapha Mbeur,
Tapha Mbeur ñemewul avance, day teggi.
ah boo ma waxoon tey sa combat yaak Papa Boy Djiné,
Déggul ma, ñoo ñëpp ñemewul avance, dañuy teggi avance yi.
sa combat yaak Papa Yada,
Ñoo ñëpp ñemewuñu, dañuy teggi avance yi.
booy bu ma toog ak yow nga naa ma ñëpp luñ lay ragale.
Ah, je ne sais pas, ñoom ñoo xam de.
Ko kon instant bi da nga jàpp ne ñooñu koo ci woon ne ko avance Eumeu Junior a ngi nii dañuy fente,
Bañ lañuy def, delloo lañ koy def, delloo dañ koy delloo ak doole. Waaw.
parce que xam nañu buñ ñëwee liñ ciy fekk.
Lu metti, lu tar.
Mais man foofu laa lay gis, man catégorie boobu instant bi, sa diggante ak ñoom anti bu Ndakaaru.
Anti.
Anti bu Ndakaaru.
Anti moom du ñu bëri moom anti.
Ah, sa gayan la.
Waaw, sama gars la, ñoo bokk saal, xam nga. Chaque jour ñooy neex, chaque jour mag moom ñooy neex.
Anti moom mënuñ bëre moom.
Kon instant bi mënu leen bëre.
Non, mënuñu bëri.
Et pourtant nag man dama gis ne, xam nga rek yow sa taille instant bi, sa corpulence ak anti, man dama gis ne bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, loolu beneen affaire ngay gis.
Dëgg la de, mais chaque jour ñooy neex maag moom, chaque jour.
Léegi su ma la ne woon avance su Tonnerre 2 ngi nii, Tonnerre 2 bu Ndakaar.
Baax na, Tonnerre 2 baax na, ñooñu ñëpp baax nañ, mais
Waaw, mais bu ma sañoon nga aspiré foofu, mais ma ñëw fi nga may limal ay doomu dàngu, ay kéwal, ay ñoom min Garga 2, mais booy nag.
Loolu c'est que ñooñu xam lan lay def, teggi lay def, dañuy teggi yoon bi di jëli ay mag.
Maanaam yow su ma la déggee, li nga ma bëgg a xamal mooy que ne bàyyi woo kenn ci làmb ji.
Bàyyi ma kenn, kenn bàyyi ma ko, waaw.
Mais Eumeu, bi nga dalee bëree ba tey ji may wax ak yow, bi nga dalee tekk ngeen ba tey, ban victoire moo la gën a neex say victoire?
Suñu victoire amagum ko nag de.
Amagoo victoire bu la neex ci làmb?
Non, non, amagum ko de.
Maanaam su ma la déggee, ñi nga war a bëreel bëreegoo ak ñoom.
Non, non, bëreeguma ak ñoom ñoo war a bëri.
Kon instant bi victoire boo bëree daan, da nga naan jël tege ne fàtte ko.
Fàtte naa ko, neex ci leneen.
Parce que ñi nga war a bëreel bëreegoo ak ñoom.
Non, non, ba léegi bëreeguma ak ñoom.
Léegi su ma la laajee défaite bi la gën a métti ci sa carrière, bi nga dalee bëree ba tey, arène ba mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti?
Mbapat la maag kii, ni ñu koy waxee.
Ah, défaite bi la gën a métti mbapat nga ko jëlee.
Kii ni nga général Malika, général Malika.
Waaw, mais général bu la daanee war na la mën a daan ma.
Ñaari yoon la ma daan moo tax.
Mais défaite boobu moo la gën a métti ci sa carrière?
Waaw.
Parce que da nga jàpp ne war laa mën a daan.
Non, non, ñaari yoon.
Looloo la gën a métti sa carrière.
Waaw, loolu mu gën a métti, défaite boobu moom métti na ma torop.
Waaw de, léegi question bi ma lay laaj ni am na ku ma ko laajoon keroog mu waa fois xaw a sëgg fente yoon, mais dama la koy laajaat. Ah, yaa ngi écurie Xam Sa Cosaan.
Waaw.
Kan moo fa dàq bëri?
Xam ci sax bu ma dàq bëri.
Waaw.
On la foofu dàq.
On la fu moo dàq bëri Xam Sa Cosaan.
Waaw, on la foofu dàq bëri.
Voilà une réponse claire.
On dafa dàq bëri ñëpp.
Mbu kullu kuy mbër Xam Sa Cosaan, On la fu moo la dàq bëri.
Ñoom ñëpp on leen dàq bëri ba si man mii.
Ok, d'accord, ñu passé un peu, ah, mais dama naan rek bi nga dalee bëre ba tey ji may wax ak yow, combat yi nga jot a seetaan ci làmb, yi nga jot a seetaan, waxuma la yow combat
Billaay maa ngi dans 2 minutes dañuy def benn émission.
Seetaan, waaw.
boo bëree de, combat boo jot a seetaan, que ce soit nga dem stade wala nga toog jàkkaarloog télé bi, mais combat yi nga jot a seetaan, ban combat moo la ci gën a marqué bi nga dalee seetaan làmb ba tey?
Metti wala ma metti?
Non, pas yow, pas sa combat, combat bi la gën a marqué, bi la gën a marqué.
Non, sama mbër Eumeu Sène.
Waaw, ban combat?
Moom Modou Lo bi passé.
Bi muy perte couronne bi, combat boobu moo la gën a marqué ci làmb,
Waaw. Waaw, boobu moom bu baax sax, marqué na ma bu baax.
mënoo koo fàtte.
Non, non, mënu ma ko fàtte moom.
Ba tey da ngay toog, da ngay taxaw film bi di tourner,
Ba tey nii.
ba tey da ngay toog sa xel demaat ci combat bi.
Waaw, ba ni nga barki démb rek si mujj, barki démb Bantamba passé rek teg nañ ko.
Waaw, léegi Eumeu, dama lay laaj ci ténor yi, ah, c'est que nee nga ma da nga yow da nga.